Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm ci ay xibaar ci Tas Info. Dañ koy door rek lële di Ziga meeting bi nga xamante ni ñii di waa Pastef ñu ngi koy waajal ci investir ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Ñoom ñooñu nekk lañ wax moo di ni beneen ndimo sax lañu xotti, mu di luñ tudde lii di opération waajal, mu di mbir moo xamante ne moom la ñuy amal ci yëpp ci ay gox di fa wër, tey dugg ci ruq ak ruqaat yi ngir xamle ci li nga xam te ne moo di projet bi ñii di waa Pastef ak it li nga xam te moo di bëgg-bëgg ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko ci région yi yëpp nag ca leen ko nar a def. Naka noonu ci le 14 bi nga xam te ne ca la jëm, ñoom dinañ dem fële ca Colobane, Petersen ak yeneen ci ay barab yoo xam te ne nit ñi dinañ fa daje ngir xamal leen lu jëm ci projet bi nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Ci gàttal daal, ñoom nee nañ bëgg nañ lu toll ci 1 million ci ay nit ñoo xam te ne dinañ d'accord ci candidat ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko. Ba tey jiite ñoom le 14 dinañ dem ci région yi yëpp nag ngir xamle. Naka noonu dinañ dem ca fële ca Pikine, Guédiawaye yooyu yëpp jamono ji ñoo nga fa ngir di xamle li nga xam te moo di projet bi ñii di waa Pastef ak it bu kii di Ousmane Sonko, ak déclaration boo xam te ne dinañ ko waajal ñoom ca fële ca cité Kër Maodo ngir xamlewaat lu jëm ci mbir yi lii di méga meeting bi nga xam te ne moom la ñuy amal, ñoom ñooñu di waa Pastef, ngir waajal ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko le 15 bi.